Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Cheikh Khadim Ndoye mooy la ñuy jox mu kero bi mu def ay wëy ci diine ba pare, ñu door a jox Alaaji Adama mu jàng discours bi nga xam ne moom la ñu siyaaree ku tedd ki.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Barke borom Touba, barke Cheikh Moussa, barke Sangiña. Amdi wa sukuri liman kulle bisara lawori dona suux tin sara sara lo sanaye warin wanun bila shaqatin muskhadali min bani raymani ansara lillahi kulli lada abar makrumatin min artahal nawafi وجم من سارا إنا لسينا إلى سرسار قد قصدوا سيارة فرخو دارين سارا. Cheikh Ndiamé yaa jëfalan Cheikh Bamba jëf ju rafet, moo tax nga moom alxuraan, billahi wallahi. Cheikh Ndiamé yaa jëfal tey Cheikh Bamba jëf ju rafet, dëkkoo nga kër alxuraan, lii wóor na Yàlla. Ku dee julet war nga na Cheikh Ndiamé jaajëfati, ngir yaa nu wan li nu gis bay sant Yàlla. Ku di julit war nga naan Cheikh Ndiamé jërëjëf, ngir yaa nu jox li nu am nuy sant Yàlla. Cheikh Ndiamé yaa xamle tey buur Yàlla xamle bu wér ba kenn du xoolate na man xuma Yàlla. Xam Yàlla xam fa mu teg bu Yàlla war na ko ne ku leen xamul Yàlla na bun xam kooka Yàlla. Xam Yàlla xam fa mu teg yonen ba war na ko ne ku leen xamul Yàlla bun xam kooka Yàlla. Cheikh Ndiamé jantu njooloor leeral kanam ak ginnaaw, leeral ni joor ba càmmooñ ba ñépp xam leehu. Buur Yàlla kay Yàlla na fay Musa mu jëkk ma fay Musa mu mujj mi fay ñi sakku Yàlla. Amina amin ne leen amina Yàlla ci darajaay Sayxuna Cheikh Ndiamé Allah, barke borom Tuuba.
Taalibe la ci kër gi, di borom xam-xam boo xam ne liggéey na ci yoonu xam-xam lu yaatoo yaatu. Moom la ñu bëgg a jox kàddu gi mu def benn discours bu jëm ci njaboot gi ak liggéey bi. Kon Alaaji Adama, bismillah, kàddu gaa.
Fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin. Thumma salatu llahi wa salaamuhu ala man unzila alayhi hadha alqawl, sayyidina Muhammadin alqail: man bana lillahi masjidan yabtaqi bihi bana Allahu lahu mislahu fi ljanna. Wa ala alihi altahirina altayibin wa ashaabihi alhaadina almuhtadin alladina qila fi haqqihim: ashaabi kannujumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Wa radiya Allahu an abdihi alqadim wa qadimi sayyidihi alcheikh alqadim Cheikh Ahmadou Bamba almakkiyu alqail: waj'al buyuti kullaha masajida ya nafiyan man la yakunu sajida. Wa an muridihi alsadiq.
العارف بالله، صاحب الفضيلة الإلهية الكبرى، منبع الحقائق والأسرار، ممدد الرجال بالأنوار، الشيخ موسى سيسي رضي الله عنه. وبعد، حضرة الشيخ الحاج كيبا سيسي، الخليفة العام لأتباع الشيخ موسى سيسي رضي الله عنه، الوفد القادم من طوبى ممثلا للخليفة العام للطريقة المريدية الشيخ محمد المنتقى أيده الله ونصره، برئاسة الشيخ إبراهيم فال لامب مبكي والشيخ محمد الفاضل مبكي والشيخ عبد الرحمن نيانغ وغيرهم. أبناء الشيخ موسى سيسي، كبار المريدين، الوفد الحكومي، أصحاب القرى والأئمة، الحاضرون والحاضرات من جميع النواحي البلاد، شرقا وغربا، جنوبا وشمالا. نوجه إلى شخصياتكم العالية أزكى تحية وأسماها، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وباسم الخليفة نرحب بكم في هذه البقعة الميمونة المباركة المؤسسة للعبادة والتقوى، التي أسسها المؤسس الكبير الشيخ محمد قرجة سيسي سنة 1913 ميلادية. ونحيطكم علما بأن الخليفة اليوم مغرق في عمق بحر الفرح والسرور لإجابتكم لهذه الدعوة الإلهية والإخوانية. قال تعالى: يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. وقال أيضا: إنما المؤمنون إخوة. ونحيطكم علما بأن المؤسس لهذه القرية الكريم الشيخ محمد قرجة سيسي كان واحدا من المريدين الذين لبوا الدعوة التجديدية التي دعا إليها الشيخ الخديم، وأحب أن يدعه على هيئة التي كان عليها في زمن النبي عليه الصلاة والسلام. قال عثمان رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من بنى مسجدا لله بنى الله له في الجنة مثله. قال ابن حجر: فيه إشارة إلى دخول فاعله ذلك الجنة. إذن المقصود بالبناء له أن يسكنه، وهو لا يسكن إلا بعد الدخول. في حديث آخر: من بنى مسجدا لله كمفحص قطاة أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة. رابعا، بناء مسجد صدقة جارية بثواب الميت، ولا شك أن بناء المساجد وعمارتها هو من أعمال الصدقة الجارية التي يجري أجرها للعبد بعدما ينقطع عمله بالموت. فقد أخرج مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. وفي حديث آخر لأنس بن مالك رضي الله عنه قال: سبع يجري للعبد أجرها بعد موته وهو في قبره: من علم علما، أو أجرى نهرا، أو حفر بئرا، أو غرس نخلا، أو بنى مسجدا، أو ورث مصحفا، أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته. وفي الختام نبلغ أجزيل الشكر من الخليفة الشيخ الحاج كيبا سيسي حفظه الله ورعاه إلى فخامة الخليفة العام للطريقة المريدية الشيخ محمد المنتقى مبكي أيده الله ونصره، إلى كافة حضور الكرام، ويقول: دمتم كما رأيتم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aadama toujours ci liggéeyam, te Yàlla rek moo ci mën a làq jaam ba mucc ci. Ñu ngi làqatu ci sunu Borom, musal ñu ci seytaane boobu ak lépp lu ànd ak moom. Di ñaan Yàlla mu leeral sunu dënn, yombalal suñu mbir, tekkil ñu pas-pasu sunu làmmiñ, bañ mën a wax lu leer, bañ mën koo dégg. Ñu ngi tàmbale sunu wax ci tudd Yàlla mu màgg moomu nga xam ne mooy aji yërëme ji képp ku ne ci àdduna, waaye mooy yërëm ku ko sopp. Ñu ngi sant Yàlla bu baax mi nga xam ne moo ci téeram boobu ne ñi nga xam ne ñoo mën a dundal jàkka mooy ku gëm Yàlla, gëm yowmal xiyaam, di taxawal julli, di joxe ku dul Yàlla. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo jub. Xasa gii moom da ngay jàpp ne lu nekk rek la. Ñi jub daal mooy nii. Mbootam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu ngi ñaan ngërmaane Yàlla, Yàlla na ko Yàlla wàccee ci moom, saxal ko ci moom. Moomu nga xam ne moo wax moom Sëñ Tuubaa ne: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def sama kër yëpp ñuy ay jàkk. Yow mi nga xam ne yow yaay aji dàq ji képp koo xam ne du nangoo sujjootal Yàlla, nga dàq ko mu sori ma. Sëñ Tuubaa, Yàlla ñoddil na ko képp koo xam ne xolam nangulul suñu Borom rek, Sëñ Tuubaa Yàlla. Kon bëgg Sëñ Tuubaa bokk na ci màndargaam gëm Yàlla. Ñu ngi ñaan it Yàlla ngërmaanem googu, Yàlla na ko sotti ci muriitam bi, muriitu Sëñ Tuubaa bu mag bi, mooy muriit saadix boobu, xaarif billaahi boobu, borom faydatul ilaahiya wi bu mag bi, ki nga xam ne mooy balluwaay xaqa ak mbu, ki nga xam ne mooy tëbb góor ñi ci ay leer, Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Gannaaw loolu nag, teewaayu xalifa bi Cheikh Alhaji Keba Cissé ak mi nga xam ne mooy xalifatu kër Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, ak délégation bi nga xam ne ñoo jógee Touba teewal fi xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayyadahu llahu wa nasarahu, lislaam ci njiit la ko Mbàkke, Cheikh Mouhamadul Fadal, Cheikh Abdourahman Ñang ak ñi àndal ñëpp, ak doomi Cheikh Moussa yi fi teew yëpp, ak njaboot Maam Mor Khoroja gi yëpp, ak magi taalibi Cheikh Moussa yi fi teew yëpp, ak action gouvernementale ak mbooleem borom dëkk yi fi teew. Jigéen jógee ci wàllu gum mën a doon ci réew mi, moo xam penku mbaa sowwu, ndeyjoor mbaa càmmoy, yéen ñëpp ñu jëmale ci kawe bu sell bi, bu yëkkatiku bi, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi wax ci turu xalifa bi Cheikh Alhaji Keba. Nee na mu ngi leen di wax marhaban bikum, dal leen ci pàkk bu laab bu sell bi, pàkk bu barkeel bi, pàkk bi nga xam ne mooy daaru gii. Dañ koo sos ngir jaamu Yàlla ak ragal Yàlla rek. Ki ko sosoon nag mooy muassis bu mag ba, taalibe bu mag ba, jëwriñ ju mag ji, Cheikh Mouhamadou Khoroja Cissé. Mu ngi ko sosoon ci ndigal lu mu jëlee woon ci sëriñam ci atum 1913 ci juddu Insa. Ñu ngi leen di wax ne xalifa bi nee na ñu di leen wax ne fii nga xam ne mooy dëkk bii ñu nekk tey, ñu di leen ko xamal muy daaru kër Cheikh Mouhamadou Khoroja gii. Cheikh Mouhamadou Khoroja moomu sos ko, fondement woon ko. Nañ xam ne kenn la woon ci murit yi nga xam ne bi Sëñ Tuubaa wootee beesal, dañoo dem wuyu ji ko. Woon Sëñ Tuubaa ci yooyu jamono la daloon Sëñ Tuubaa ba mu naan: "Qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madhi alladi anhu lmadiu qasiru." Dal keroog ñoom seen gent, seen kër ya dafa gent, ñu tàggoog seen njaboot, seen alal. Lu tax? Wuy ji wootu bi Yàlla ba. Sëñ Tuubaa moo woote woon pour bëgg a yeesal diine l'islam. Boppam de moo ne diine mu jaddidu. Nee na diine bu dul lislaam Yàlla. Kon lislaam mooy nangul Yàlla, jox sa bopp Yàlla. Beneen diine boo aada woo bu dul loolu, Yàlla nanguwul. Nee na nag ñun Sëñ Tuubaa mu ne Cheikh Mouhamadou Khoroja moomu dafa bokk ci laxas wan lépp gannaaw ci Sëñ Tuubaa ngir def fa tarbiyatu ruuxi. Ba mu demee, Sëñ Tuubaa jébbal ko Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang, ne ko soo noppee ci moom nga indil ma ko, li ci des maa koy defal sama bopp. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk yi ci pas-pas, yéen ñi wuy si woote bu yi nga xam ne woote la, te muy woote boo xam ne li ko waral mooy teg xeer wu njëkk ngir tabax jumaa fii ci dëkk bii ñuy wax daa ko ci bis bii sub alxames 10 2021 ci guddi saa gi, tolloog 29 fan ci weeru ori atum 1442 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am mbégte ñu ne ci taxaw gi ñu taxaw fii ci seen kanam jëmm yu ñu warmaal yi ci daje diina ji kawe ji ngir jëmale ci yéen xitaab bii nga xam ne ñu ngi koy def ci turu xalifa bi ak ci ndigalam. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, samay ko wér. Wante taxut, waaye ragal Yàlla tax ñu samp ko. Mu ne kuy dem di taxawe, demal nga taxawe ca jàkk jooju, moo gën a yey ci yow. Ba mu saxee foofu ay at ay fan, dafa gàddaayee continuer di dem Madinatu Munawwar.
Jullik jumaa jot ko. Jumaa farataale woon nañ ko nag ca Makka, waaye jotu ko fi woon a julli ndax ay xat-xat, ay conséquences daf yu ko waral yu bari la. Yooyu Awf fa la ko jumaa jotee, mu julli fa àjjuma. Daal di dem ba Madinatu Munawwara, ba mu fa àggee, la mu fa njëkk a def mooy dafa koy liggéey, moom dafa takkaay ca liggéeykat ya, comme ni njaboot gii def tey, takk seen digg bokk ca xidmakat yi. Ku xidmawul da ngay rëcc lu bare bare. Mu ne kon ci lii nga xam ne ci gën jaa màggi tegtal pour nga mun a xam ne jàkka dafa am place bu yitteel, bu am solo ci wàllu jaamu Yàlla ak wàllu société, ci dunduk jullit. Suñu Borom moo wax ne: fi buyutin azina Allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil xudwi wal asali. Ci ay néeg yoo xam ne Yàlla moo leen digal ne nañ ko tabax mu jóg. Néeg yooyu ñu fay tudd turam wa moom Yàlla. Néeg yooyu ñu fay sàbbaal Yàlla suba ak ngoon. Kon loolu moo lay xamal ne ñoom jullit ñi seen alaaqa ak jàkka dugul woon ñu nodd rek nga gaaw dugg, yàkkamti faa def ñeenti rakka gaawaat génn. Mu ne loolu rek duwul woon alaaqa bi war a dox diggante jullit. Déedéet. Jàkka kay place la boo xam ne war nañ fay tëbboo dundug ruux, ngir buñ boyee jógee ci jàkka yi, ñu mën a taxaw ci suñu waajibaat société yi ak suñu warteefu humanité, mooy warteefu doomu aadama bu baax. Loolu dañ koy tànqee, dañ koy naanee ci jàkka. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam mi nekkoon imaam, moo nekkoon général bi doon jiite xare yi, moo nekkoon attekat bi, lépp ci loxo nekkoon. Ci jàkka yi dajale jullit ñi di leen atte, ci jàkka yi di leen xar, ci jàkka yi daan dajale jullit ñi di nas combattant yi nan la ñuy demee ci guerre beeg yu demee noonu. Kon jàkka béréb la bu am solo ci ijtimaa bi, ci société bi, waaye béréb la bu am solo ci dundub doomu aadama bi. Kon daal booy xool jàkka dafa mel ni benn risaala la bu ndaw ci biir risaala l'islam. Ñaareelu tomb bi ñuy indiwaat mooy ndekete yoo tabax jàkka dafay wéral ngëmu jullit, ndax Yàlla moo ne ñiy dundal jàkka yi mooy ki gëm Yàlla ak yowmal xiyaam. Kon ndekete kon dundal jàkka mandarga la ci wérug ngëmu jullit bi. Mucc nga ci lot. Kon képp kuñ bëgg nga bokk ca matal ga rek, sëriñ baa ngi lay ñaanal nga mucc ci seytaane ba doo ba mën a matal, ñaanal la nga mucc ci lépp lu lay lottal ba doo mën a matal. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Sëriñ bi nee na mi ngi gërëm mboolem mbokk yi fi teew, rawatina dëkk yi wër fii yëpp. Gis nañ fi imaam yaa ngi fi, borom dëkk yaa ngi fi, xarit yaa ngi fi, wëllëre yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Kon daal ci gàttal, loolu moo doon kàddu sëriñ bi. Bu ñu ma santoon ma jottali ko, lu ci dëng ngeen baal ma, man maa xamut nu may waxee, lu ci jub ni santee ko Yàlla mi ñu ko baaxee. Ndax kat Seydina Ali Moussa ba mu dajee Xudar, ba Xudar jaar ak moom fa mu jaar ak moom, Xudar daf ko wax ne: "Wa maa faaltuhu an amri", defuma ko ci sama mbiru bopp, Yàllaa ko def. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil rahmaani rahim. Maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Sëriñ Abdourahmane Ñang, moom itam bàyyee ko Touba. Moom lañ woo sax, Moodu moom la woo wax ko bis bi, ne ko dañ bëggoon nag wax ko jumaa ji, fekk it woon nañ ko sëriñ bi, waaye bi mu ko waxee jumaa ji, mu dem sëriñ bi, sëriñ bi moo jàpp bis bi tey leen ñuy teew si. Kon sëriñ bi, ñu ngi bisimilah, ñëw ngeen ci seen ab dëkk bu xam ne dëkkab Sëriñ Touba la. Ñun suñu yitte yépp mooy fexe ba am ngërëmal Sëriñ Touba. Loolu mooy suñu yitte. Dëkk bii da Daaru Kër Mor Xoreja, Sëriñ Mor Xoreja moo ko sanc. Wax nañ ne mu ngi ko sanc 1913 la ko sanc. Bi mu koy sancat, dem na ci Sëriñ Touba ba Sëriñ liggéeyal Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba wàccee ko, yebal ko mu sanc dëkk bii. Ñu ngi nettali ci taarix ne Baati la ko Sëriñ Touba feeñoo. Fa la ko njëkk a feeñoo, da ko sanc loo dëkk bi, gannaaw bi nga xamee ne tubaab bi jël nañ ko ba bàyyi ko. Ndax bokk na ci sëriñ si nga xam ne tubaab yi jëloon nañ ko Parce que boobu tubaab bu ñuy wax Bolokaar moo nekk Kaolack. Booba nag bàyyiloo murit, seex yi rekk lañ bëgg. Bokkoon na ci seex yi nga xam ne jàppoon nañ ko. Wax na ne Njaaw lañ ko jàppee. Njaaw Bambali fi lañ ko jàppee. Gannaaw bu mu bàyyee ko Baati, dafa ñëw Njaaw nekkaat fa. Fa la tubaab bi, fa lañ ko kalaamee ak tubaab bu ñuy wax Bolokaar. Booba chef bi nekk Nganda, Manjóog lañ koy wax. Ñu kalaame ko, tubaab bi jël si ko, yóbbu ko Kaolack, téye ko fa. Gannaaw bu mu ñibbisee nag, lañ wax ne ci la ko Sëriñ Tuubaa feeñuwaat. Bi mu génnee, biñ ko naxee ba mu génn, daw yéeg ci garab gi, góor gu ñuy wax Ngañ Caam moo ko dóor, mu àgg suuf. Ñu lor ko, bañ ko loree, lañ ne lépp luy lore ci daaru gii jeex na fi. Loolu nag boo gisee ñu da ko laal, dañ leen bëgg a xamal ne ñun sunu yaakaar di Cheikh Moussa, yaakaaram mooy Serigne Touba. Ndax moo ñu wax ci làmmiñam, yett yii ñoo ma doy ci la ko mbooloo mu bëri ne man yett ma doy. Laa ne ko Mbàkke, ci ñett yan? Mu ne ko mboolem luy joxe xalal, métier, mbaya ma ci doy. Lépp lu ñoo jaamoo Yàlla, baatub laa ilaha illallahu moo ma ci doy. Sëriñ it, Sëriñ Tuubaa ma ci doy. Waxuma ne sëriñ si doyut, waaye Sëriñ Tuubaa ma doy. Mu teg ca ne su fekkoon Muhammad bi mu ñëwee dafa fekk Sëriñ Tuubaa bind ci la ay téereem ne Muhammad mooy wasilaam, mu d'accord ci ak moom, waaye moom su beroon kër it mooy doon njaatigeem. Kon ngeen xam ne ñun suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, yaakaaram mooy Sëriñ Tuubaa. Su ko defee nag, ñu ngi leen da wax ne yéen ñi nga xam ne yéen la sëriñ bi yebal, ngeen ànd ak seen ak njaboot teew si fi, sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant di leen gërëm. Te it ngeen wax sëriñ bi ne ko, sëriñ bi nee na sant na ko, gërëm na ko, ndax lépp lu mu bëggoon ci daaru gii ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Ndax sëñ Alaaji soo waxaan mu ne man ñaar rekk ma ñor, yoon ak làmp. Booba sax dafay tëb li nga wax ndox ak fajukaay, waaye dafa mel ni lim tëboon loolaa njëkk a xag. Yàlla def na poste de santé am na fi. Fekkee ne Yàlla def na làmp yi tàkk nañ, yoon wi it bërki démb am na ñu fi ñëw natt ko dem, dikkaguñ nag, waaye natt nañ ba pare dem. Kon ngeen wax sëriñ bi na ko, sëriñ bi nee na, Sëriñ Alaaji Keeba nee na mu ngi sant Yàlla te di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem ku ko yaakaar. Xam ne ñun daal suñu cant ci Sëñ Muntaxa am na fu mu dalee, waaye amut fu mu yem. La ca tegee it moo da Sëriñ Abdourahmane, ñu ngi lay sant di la gërëm, wax dëgg Yàlla, ndax bu ñu ñëwee Touba soxla sëriñ bi, mbaa ñu ñëw ca màggal ga, gis nañ sa taxawaay ci ñun. Njaboot ak sëñ bi yépp nag, taalibe ak ñépp la gërëm. Buñ dikkee it, ngërëm la nga xam ne gërëm nga ñu ko, gërëm ko Cheikh Alaaji Keeba, dañ ko jottali sëriñ bi buñ dikkee. Moom it nag mu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla.
Da ko fekk ci ay xat-xat, moo tax mu yabal nu ngir ñu teewal ko fi, ni fi jëmmam. Di leen sant bu baax, di leen gërëm nag. Nee na ngeen ma waxal Alaaji Keeba Cissé, ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko sant, di ko gërëm ci taxawaayam bu rafet ak mbooleem rakkam yi mu bokkal Cheikh Moussa. Nee na Am na mbégte mu rëy nag ci seen Pastef bii ak seen yéene ji, ndax Serigne Touba moom li mu waxoon ne moo ko fi indi mooy ñaari mbir rek: yeesal diine lislaam ak xettali bindeef yi. Sëñ Touba dafa wax ne ñaari mbir rek moo ko indi woon ci àddina: yeesal diine lislaam ak xettali bindeef yi. Lislaam jooju nag fekkoon na ko mu ràpp lool, ak gu rëy nekk ci, ak réere gu rëy nekk ci. Mu yeesalaat ko, dundal ko ba mel ni ni ko sunu Borom wàcce woon ci yonent bi. Mu taxawal ko nag, defar ay nit tam yoo xam ne dañ ko fi wuutu di wéyal dundal googu ak yeesal googu. Bokk bàyyi na ko fi ñu muy loo xam ne ca lañ koy liggéeyal. Mu dolli ci ne mooy màggal gu mag gi, muy cant gu mu woote ne nañ ko sant la Yàlla. Dafa wax ne sunu Borom lim ko fayee lépp ci bis boobu la ko ko fayee, muy bis bi nga xam ne teg na ko natt bi ngir mu génn fii ngir war a liggéeyal Yàlla ak yonent bi, muy 18 safar jooju. Mu wax ne na ko ci ñëpp santale Yàlla. Muy loo xam ne mu bàyyi ko fi nag, muy loo xam ne moom jumaa ji mën naa mat, waaye màggal gi du fi jóg mukk moom. Waxtu wu nekk lu ñuy jariñoo la ci sëriñ bi. Li mu wax ne yeesal lislaam moo ko fi indi woon ak xet li bindee fi nag, lislaam ji moom lii ngeen di taxawal ci la bokk, waaye liggéeyal ko itam nga xam ne ci la ñuy mën a am ak xeetli ko ci moom. Xeeti liggéey yi bari na lool, waaye lam digleel boppam ne nañ ko ci liggéeyal muy màggal gi di ko ci santale Yàlla, loolu moom loo ca def rek mi ngi mel ni moo la tiim la defal ma lii. Te loolu itam borom dëkk bi ni ngeen ko waxee rek, xam nga fii ne daanaka sax li ma bëggoon wax ci yëpp sëñ bi wax na ko lépp ba mu mat ba mu jeex, daanaka rek du ko matati. Borom dëkk bi Serigne Touba ko defar, boole ko woon ak suñ maam Amadou Fadiama Niang, la mu ko wax ne ko mbuus laa la jox, wulil ma ko ba mu nooy, lii dem ci mbuus mi maa ko ciy def. Ba mu ko tarbiyee ba mu mel nam ko bëggee woon, indil ko ko ne ko la nga ma santoon de mi ngi nii, nooy na nepp. Sëñ bi ne ko jërëjëf. Jëmm jooju nag mooy seen maam yéen ñii, Amadou, maam Amadou Khourédia, moo sañc dëkk bi ci ndigal sëñ Touba tam, ci date yi ko sëñ bi wax yëpp xel na ci 1913. Yàlla dogal nag sëñ Touba ko defar baax a baax a baax, te xam ne jumaa jee sëñ bi def ca Touba mooy ndey jumaa ji ñu def fii. Lam waxoon ne lislaam ji yeesal na ko, bàyyi fi ñu koy saytu ba faw itam. Kon Cheikh Moussa Cissé am na ci tawféexi sëñ bi boole ci boole sëñ bi boole ko ci ñiy dundal loolu di ko wéyal ba faw, mooy jàkk ji. Kon nag na ngeen ci farlu bu baax te góorgóorlu ci bu baax. Na sëñ Fall doon wax ci jumaa ji rek, ku ci feeñ fa feeñ faw, ku ci nëbb nëbb faw. Kon na ci ñëpp fexe am ngërëmal Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba ak borom dëkk bi. Ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax nag. Sëñ Moussa, sëñ Mountakha nag nee na sant leen, gërëm leen bu baax ci yitte ji bu baax, ndax sëñ Touba moom xam-xam ak lislaam rek la taxawal. Sëñ Mountakha nag am na tawféex ci juree ci sëñ Touba. Sëñ Touba bàyyi na fi ay njaboot bopp yoo xam ne ay doom lañuy tudd, doon ay jëwriñ yoo xam ne ñoom ñëpp kenn ku ne am na loolu la sëñ Touba liggéeyloo, tënkuwut ci ak xilaafa rek sax rek. Ndax Cheikh Mamadou Bachir mii, li sëñ Touba gënoon a fonk, mu gën a kawe ci mooy xam-xam, moom la ko sol mu nekk jëmmam ci taxawaayu xam-xam. Ba tax na liggéey bii Cheikh Mountakha di liggéey ci université bi, Liggéey bu Sëñ Tuubaa jagleel Cheikh Mamadou Bassir la, mu war koo jëfal Cheikh Mamadou Bassir. Te Sëñ Tuubaa nag xam-xam la jiitaloon ci lépp nag. Ba tax na loolu yi na ñëpp xam ne liggéey booba moom moo gën a kawe sax jumaay jee di jumaay Tuubaa ji sax moo gën a kawe. Ndax Yàlla dafa wax ne binduma nit ak jinne lu ñu jàmmoo, wa maa xalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Muy Sëñ Basiiru di jëmmi Sëñ Tuubaa, nga xam ne kon jëmmam la dafa yebaloon ndaw laa jëmmam la fi far indiwaat. Loolu yi di ay cër yu mag yoo xam ne Saalum am nañ ko ci ak jagle. Cheikh Mamadou Bachir moo doon sëriñam. Bi mu fi jógee la wax ne képp ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek mooy doon sëriñam. Kon loolu it bokk na ci li nga xam ne warees na koo xam. Ñu ngi sëñ ñu ngi leen jot daal nu yóbbu sëñ bi te leen xamal ne neen daal mi ngi ànd ak yéen ci lépp, ndax maanaam lam samp Tuubaa rek moom lay samp fii. Ndax bi ngeen ko xamalee ne dañoo bëgg jumaa fii, wax ne itam da ngeen a bëgg jël plan jumaa yi Njaareem ji, bi ma ko waxee mu bëgg ci lool, xolam set ci lool. Mu ne na kon jumaa jooju jox na leen ci ndigal ñu tàmbale ko tey jii ci alxames ji mujj ci weeru kori wi, di 10 fan ci weeru nasaraan bi. Moo tax mu yabal ma maag sama bokk, sama doom yii, ndax samay doom lañ. Loolu nag boo ko waxee war naa koo leeral. Maam Asta Waalo mi ci naawel ñetti doom la am. Maam Mati Buso moo def taawam, Sëriñ Busoobe moo ca topp, Maam Jaara Buso topp ci, ñu bokk ndey ak baay. Soxna Mati Buso moo jur Sëñ Njoogu Mati. Sëñ Tuubaa Njoogu Mati képp la am ci doomi ndey. Soxna Sëñ Njoogu Mati moomu moo jur Sëñ Baara Ñaŋ sama wajur. Sëñ Njoogu Mati moomu rakkam ji mbokkal benn wajur muy Amadou Fadiama Ñaŋ, moom la Sëñ Tuubaa boole woon ak sun maam ji nekkoon fii. Sëñ Mbusoo bi may nga xam ne mooy càmmiñal Maam Mati Buso moomu ak Soxna Jaara Buso, taawam bu jigéen Soxna Xari Buso moo jur sama baay Sëñ Baara Ñaŋ. Kon Sëñ Tuubaa mooy bàyyi sama baay, mooy nijaay sama baay. Laaj Keba, sëñ bi nee na mi ngi leen nuyu bu baax, di nuyu sëñ Aliou, sëñ Adama, sëñ Ngudu, ñi mbokk yëpp leen mi ngi leen di nuyu ak seen rakk yëpp rek, te di leen xamal ne rek yéen a ngi koy ni fi ngeen ko féete ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi, xam na ko te gis na ko. Mi ngi ñaan nag ngeen yàgg ko ànd ak moom liggéey bi ci barke Sëriñ Tuubaa. Sant Yàlla bu baax a baax nag. Seen buntu bii di Cheikh Moussa, Sëñ Tuubaa def na ci moom loo xam ne ak defarkat la. Ku ànd ak moom ku ne war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax, te xam ne da ko boole ci ñi nga xam ne xotti baax la. Sëñ Tuubaa dafa am ñoo xam ne fa mu leen jëmee, ñii dugg nañ ci ay wata di dem, ñii dugg ci saxaar, ñii war ci fas, ñii di dox. Am na ñoo xam ne nag da leen a mbaq rek san leen ñu daan cëppeelu fañ jëm. Loola Cheikh Ibra Fall ci la bokk, waaye Sëñ Moussa Sy ci la bokk.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.